Al Amin ca Tiwaawan.
Al Amin ca Tiwaawan.
Al Amin a ngi Tiwaawan.
Al Amin ca Tiwaawan.
Bismillaahi may bëgg way sang bi jaru di way.
Abadan.
Soo xamul ki may bëgg way, Al Amin ca Tiwaawan.
Bismillaahi may bëgg way sang bi jar di way.
Du yaa jaram way.
Soo xamul ki may bëgg way, mooy Amin ci Tiwaawan.
Dara huwa shaykhun taqiyun.
Sëñ Abdou.
Huwa aalimun wari'un. Huwa xibrul najibin, Al Amin ca Tiwaawan.
Bismillaahi may bëgg way sang bi jar di way.
Du yaa jaram way.
Soo xamul ki may bëgg way, mooy Al Amin ci Tiwaawan.
Habib ki Amin ci këru baayam mooy Amin ci këru maamam.
Alhamdulilah, di sant Yàlla bu baax ci bis bi, waaye itam di ko rafetlu, di ñaanal suñ kilifa Sëriñ Moustapha Sy, yal na Yàlla dolli ko wér ak jàmm. Di nuyu itam suñu président nga xam ne moom lañ sëñ bi booleel, muy Alxaaji Siise, di nuyu imaamu dëkk bi, macha Allah. Di sant Yàlla ci bis bu baax a baax, di ñaan Yàlla niñ ko commencé ñu jeexale ko tamit ci jàmm. Di wax journée de reboisement, muy njëmbat garab, di ci sant Yàlla, nga xam lu baax la. Sëriñ bi ji soññi ñëpp, kenn ku ne war nga koo mën a taxawee, muy jëmbat garab, waaye muy journée bu amu yaakaar, ndax garab dafa baax ci wér-gi-yaram, waaye tamit baax ci dundu nit ki, te itam muy yiw tamit. Oustaz wax na ko sànq ci commencement bi, mu ni yiw la, waaye itam danga ci am fay suñu borom.
Jëw ci këru Maam Maodo Alamin ci Tiwaawan.
Bismillahi may bëgg
Sam yaa bëgg waa Tiwaawan.
Soo xamul ki may bëgg way, mooy Amin ci Tiwaawan.
Sëñ Abdu, këri diine yi ku ci sañoon am ku mel ni yam.
Am ku mel ni yow.
Sëriñ Babacar Sy ñu la tànnal Amin ci Tiwaawan.
Bismillahi may bëgg way sang bi jaar di way.
Président Alaaji Cissé, di nuyu mbooloo mu ku nekk ci daayira bi, mu jàll ñu nuyoo bi yëpp. Waaw, di wax affaire bi am na solo, macha Allah. Booba tey 3 at ci ren, affaire bi dafa gën a ala daw me. Lu ñu mën ren rek, bu déwénee yal nañ mën lu ko ëpp. Yàlla bàyyi ñu fi, yàggal ñu fi, yàggal taxawaay ñun ñëpp, yàgg kaa fekk, yàgg kaa jëmbat ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Way sang bi jaar di way.
Sëñ Abdou.
Soo xamul ki may bëgg way, mooy Amin ca Tiwaawan.
Sama yaay demoo ma woo téléphone.
Lum la wax?
Ni ma tiis bi dal sunu kaw.
Sunu kaw.
Ku mu dal sa kaw nga gëlëm. Al Amina tëdd Tiwaawan.
Bismillahi may bëgg way sang bi jar di way.
Yaa jaram way.
Soo xamul.
Dëgg Yàlla moom, daayira bi bañ ko tàmbalee ba néega ni tànki kanam rek lañu gis, waaye tànki ginnaaw moom gisatuñ ko moom. Wax dëgg Yàlla, xale yi jàmbaar lañ, am nañ Pastef ñëpp daal, ñi si kaw ak ñi si suuf ñëpp jàpp nañ si. Wax dëgg Yàlla moom jàmbaar lañ, te gis nañ si daal ndam daal. Yal nañu Yàlla def ñu àggale si jàmm ak salaam si barke yonent bi. Xale yi ndaw yi ñëpp daal ñu ngi si daayira kada yi tamit jàmbaar lañ, ñu ngi leen sant di leen gërëm. Maa samb noonu billaahi, an mu jot nag ñu jëmbat garab rek, gis nga, waaye an mu dugg rek an moom a gën a neex. Yàlla na gën a réussir, di gën a réussir rek si barke yonent bi.
Bayu Mustafa Si borom mu xutafiina Tiwaawan.
Bismillahi may bëgg
Saam yaa bëgg waa Tiwaawan.
Soo xamul ki may bëgg way, mooy Amin ca Tiwaawan.
Baax na ci nit ki su def su jëmbatee garab ba pare, bu ëlbatikoo, bu ñëwaatee fekk fa garab ga. Kon ñu présenté leen bii nga xamante ne si ni Yàlla dogal na ci ñu doon reboiser ci la bokk, macha Allah. Kon dañuy sant bu baax sunu maman bi nga xamante ne si ni moom lañ ko fi defaloon, muy maman Jale Fall. Ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla faj ay aajoom, faj ay soxlaam, tuyaaba ji nga xamante ne si ni moom la ñuy séentu ci ku jëmbat garab ki koy toppatoo, Yàlla na ko ci Yàlla Defal lu kawe njortam. Yàlla na garab gi màgg meññ ba ñun ñëpp ñu xacc, macha Allah. Waa Al Ahbab TV, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Di nuyu waa Daayiratul Muxtafina, di nuyu suñu président El Hadj Cissé, di nuyu suñu sëriñ Moustapha. Ci ndigalam la ñuy defee lii ñuy def, muy jëmbat garab, mu nekk lu ma fonk ak set setal. Ñu it ñu fonk ko trop, ndax taalibe dafay doxe ndigal, te ci ndigalam rek la ñuy dox. Bis bi nag mu nekk bis bu ñu itteel, ñu dagg suñu temps yëpp, ñëw di ko bokk ak waa daayira bi yëpp nag ci nam gën a rafete. Soxla nañ ci yar ak teggin ak li nga xam si ne moom la sëñ bi santaane, ñu doxe ci kàddu yooyu, doxe ci ndigal yooyu ba lépp matale. Ñëpp lu muy wax rek da ngay dégg ay baatam ci yar ak teggin. Lii nag mu nekk bis bu ko itteel, muy bisu jëmbat garab, ñu di ko def chaque année. Bii mooy ñetteel bi yoon ñu di ko def. Di si jaajëfal ñëpp nag, wasalaam.
Maa nga soobu ci géej gi te sax jën moo laal mu ni ba ma waay yaay borom.